Modou Lo jege na lool jamono ñu toll Papa Sow. Papa Sow jege na lool Modou Lo. Li ma bëgg a wax rek mooy mën nga bëre sa carrière, def li nga war a def, te dëkkandoo geeg mbokk gi ñu rafetal ko. Yan kàddu nga ci am?
Waaw, kàddu yi ma ci am mooy ci diggante Ama ak Lac de Guiers. Man dama fonk trop waxi kilifa.
Waaw.
Parce que Ama tey mën nañu wax ni Jules kilifaam la. Bu Jules taxawee ne combat bi bëgg ko, wala bokkul ci li nga xamante ni mooy carrière Ama, man jàpp naa ni staffu Ama ñi ci des war nañ koo déggal ci loolu.
Waaw.
Ama bëri na adversaire yi nga xamante ni war na mën a bëre ak moom. Parce que liy tas mbokk, wala li nga xamante ni day tas, comme ni nga ko waxee Sidia ak ñeneen ñi nga xamante ni dañoo bokk seen Casamance bi. Xëy na bu combat boobu amee mën na am lu mu indi. Man dama yaakaar ni làmb bu ñaari mbër yi kese bu ñu bëree ba pare, après dafa war a jeex, jàmm dafa war a am.
Dëgg la.
Kon bu fekkee dañuy bëree ba pare, après ab leneen di ci am, jaru ko. Lac de Guiers ay adversaires yi ngi fi, Ama ay adversaires ñi ngi fi. Pour man bu fekkee ni maanaam ci li Jules Baldé wax ba combat bi ñu jàpp ni warul mën a am, pour man war nañ ko mën a teg ci suuf, ñu seet leneen. Bu fekkee ni tamit war na mën a nekk ci diggante, comme ni ko Abdou Bakhoum waxee, bu fekkee doomu Double Less rek ne fi papaam waxoon na ko bàyyi, mun nañu waxtaan ñoom waa Pikine yi seen biir, bu combat bi waree am ñu mën ko bëree ci jàmm ak salaam, ñu jaay seen combat, bëre seen bëre. Parce que man dama naan làmb warul féewale ay nit.
Dëgg la, daa war a boole.
Sport dafa warul féewale, dafa war a boole. Bu ñu bëree ba pare dañu war a nekkaat benn te xam ne sport la. Ada Fass démb ku ko gis ak li mu def ak Coly Faye.
Waaw, gis naa nga, waaw, gis naa nga Gis naa nga yaatal ko démb.
Ñëpp xol yëpp a sedd démb. Waaw, démb.
Muy image bu rafet.
Image bu rafet. Kon loolu dama jàpp ni même bu fekkee ni avant làmb ji mën nañ jaay seen combat, mais bu làmb ji jeexee ay frère lañ.
Dëgg la.
Kon loolu dafa baax ci Balla Gaye, baax ci Lac de Guiers, baax ci Ama, baax ci keneen ak keneen.
Dëgg la.
Kon képp kuy takk ngemb rek, yaakaar naa ni bu fekkee dañ leen a nit, bu fekkee ni da nga nekk soutien de famille, nga war a dimbali say waa kër, bu promoteur ñëwee jox la alal pour war la tëgg sa combat ak diw, bu fekkee combat bi du yàq famille, man pour war nga ko mën a bëree.
Dëgg la.
Kon loolu daal laa am lu ma ci sànni. Li nga wax ci Père Gaston tamit, vraiment moom depuis man moo tax ma bëgg làmb.
Souvent su ma jiwul mooy sa idole yow.
Mooy sama idole man. Père Gaston, classe 2006 boobu.
Waaw.
Man ci laa jëloon intention bu nekk promoteur. Yàgg naa tëgg nag ay lutte simple.
Xam nga kalaaf ba doguma la. Gas da koo copte, ñu toog waxtaan. Mu ne ma waxaale combat laa sonn. Da ngay wax ba mu sori, keneen jaar fa yàq ko. Nga wax ba mu sonn, ñu ne benn nijaayam nee na. Léegi nag soo defee ñoom gala, au moins saison bi dana la bëral ñetti combat. Man ma dem démarché ci ay sponsor, dem lijjanti ci leneen. Au moins ma tranquille. Mais munuma chaque jour. Sama oto bi sax day dem ba doon sama bureau. Fi laay toog di waxtaan, fi laay signé, fi laay defee lépp. Mais su ma waxtaanee nag ba tënk ay gala, damay noppalu, ay combat préliminaire rek laa ciy dolli, te loolu yéen di ngeen ko mën a gérer. Ma bàyyi la nga yeggali.
Dëgg la, Père Gaston, comme li nga wax rek, yaakaar naa ni làmb daf ko ameel njukkal.
Dëgg la.
Parce que tey boo xoolee champion yi mag yi fi ñëw ñëpp, ñu ci bari maanaam contrat am jaar na ci moom.
Dëgg la.
Man moo tax ma bëgg làmb depuis 2006 ak léegi. Gis nañ maanaam bi mu defee recul, làmb ji ni mu xawee amee stand-by.
Waaw.
Bi mu ñëwaatee tam, maanaam gis nañ làmb ji fi mu ko yóbbu. Ñu koy félicité bu baax, di encourager nag doom ji muy Makan.
Makan,
mi nga xamante ni moo ñëw commencé di jël relève bi. Parce que tamit suñu papa vraiment mag la, mais tamit maanaam pour mu sori ñu, daf ñuy wéetal, nañuy jege. Parce que moom ci ay affiche am, ci ay programme am, maanaam dañ ciy jëlee xam-xam ñun. Ci communication am dañ ciy jëlee xam-xam. Parce que tey làmb ji buñ doon tey buñ li tax ñu ne ko donkin dala ren, ki ko tuddee juumul.
Waaw.
Donkin dala ren juumul. Kon Youssou Ndour.
Youssou Ndour moo ko tuddee. Waaw.
Waaw, kooku moom mooy roi moom.
Loolu kay maa lay wax lu mel ni mi di Youssou Ndour moo ko tuddee.
Moo ko tuddee. Kon donkin moom mooy donkin. Donkin moom vraiment donkin la daal. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax. Man mu gën a jàpp làmb ji, gestu ay doomam tamit, gën ñu jàppale, gën ñu jox ay conseils, parce que ñun li ñu xam si moom ay xalaat la. Père Gaston dama mës a dem këram, ñu toog di waxtaan. Mais dafa am benn xalaat bu ma mës a wax. Bi ma koy wax, man dama ñëw rek dem nii. Mais bi ñu demee ba ci biir, daf ma dal ci benn combat. Daf na ma bëgg nga làmb, mais yaa ngi dugg ci la métti. Mais leen daal laa lay conseil, bu leb xaalis jàmm di ko def ci làmb.
Di ko ci def, waaw.
Bon, bi ma waxee loolu, comme man boobu moment boobu fekk na def naa samay leb ak samay affaire ba organisé.
Waaw, xale nga Waaw.
Mu ne bu làmb ji jeexee lay ñëw ci stade bi ci nit. Mu ne ma koo yore sa xaalis, koo yore xaalisam, buy làmb ji di jeex mu naan la sama xaalis.
Taxaw la, waaw.
Boo ko fayul yoon dégg leen.
Waaw.
Bi ma waxee loolu, Ma dégg ko noonu rek. Mais bi sama combat boobu jàllee, laay door a gis li ma wax.
Lam la waxoon.
Ma toog fu kenn nekkul, xam ni vraiment Père Gaston jege ko baax na trop ci làmb.
Dëgg la.
Moo tax instant bi nii mënuñu lu dul dem ak li nga xam suñu moyen bopp. Di dem li nga xam suñu poste moom nañu yore, ñu di ko organiser, parce que tey xëy na ni ko père muy suñu papa ki nga xamante ni moom mooy kii nu mu tuddati, Muñang.
Muña.
Moom it li muy wax, bopp bu ndaw xaw ma tey sedd moo
Moom koy daf ne bopp bu ndaw te sedd moo ma gënal bopp bu rëy tey métti.
Waa, tey métti.
Wax na dëgg de.
Waaw, loolu tamit moom vraiment mu nekk suñuy papa yoo xamante ne boo leen dee déglu ci li ñuy organiser.
Noonu li tax ñu toog fi.
Waaw.
Li tax ñu toog fi. Non, xam-xam la.
Xam-xam la.
Kooku bu la conseillé déglu ko.
Waaw.
Daa am ñoo xam ne amuñu xam-xam. Da ngay dajee kuy màndi di tërëf. Muy wax nga ne solaar la, déedéet, déglu ko.
Déglu ko.
Xëy na day bañ li ko def lii. Dal la.
Dal la.
Déglu ko rek.
Loolu Seeni waxtaan ak seeni interview yu ci bari dañ koy faral di seetaan ba mu jeex.
bu la waxee lu lay jëriñ nga jël.
Te saa yuñ ko seetaanee jëlee ci xam-xam, jëlee ci njëriñ.
Dëgg la.
Kon loolu moom vraiment Père Mouniang ak Père Gaston. Père Gaston moom sama idole la moom, mention spéciale. Man moom Yàlla dafa def ma bëggal ko sama bopp rek. Dégg naa ci lu nekk nag.
Dëgg la.
Waaye nag bon, loolu moom nit ku nit ak ki mu bëgg moom kenn mënu ci dara.
Walaay dëgg la.
Voilà, kenn mënu ci dara. Yàlla moo def ma bëggal ko sama bopp. Mu doon suma xarit vraiment, yenn saa yi ñu wootante, ñu déggante, mu conseillé ma, defal ni, doxalal ni. Loolu dama koy sant bu baax.
Dëgg la.
Di ko gërëm bu baax, Père Gaston.
Waa ñu gis waa Bombardier moom it di waajal beneen combat MMA ak benn Polonais encore. Te xam nga Polonais bi mu dajalewoon nag baaxul. Tey mu jëlaat beneen Polonais, su ma jumul la 9.
Le 9.
Lañ war a daje.
Ah, baadu kuy xëcc avion.
Non, keneen la, mais moo kim jëlaat ñoo bokk dëkk.
Ñoo bokk dëkk.
Ah, benn Polonais, xam nga kooku Polonais la woon.
Waaw.
Mooy ki ko kawate woon.
Ki ko kawate woon.
Tey mu jëlaat beneen Polonais, le 9 bii la ñu war a daje.
Ok.
Dama bëgg rek ñu commentaire ci MMA bi, ndax moom gis nañu moo ko njëkk a def. Te ñun ñu ngi doon jéem a découragé sax ay Siteu ki Reug Reug pour ñu génn ci. Mais gis nañ Bombardier signé waat beneen contrat, beneen combat ba war a compétir le 9.
Waaw, Bombardier moom dañ koy ñaanal. Di ko encourager, parce que tamit gis nga Père Max, xëy na li mu gis ci MMA ba di ko bëre ji. Xëy na lam cee mënte am tamit da ko indiwaat Sénégal.
Mais est-ce que avantage yu moom fii day jeexal, day bàyyi.
Waaw.
Xale yi làmb soxla leen, te ñaari discipline yi du benn. Parce que moom day pare pour jóge fii dem. Parce que man daal su ma soñoon, xale yi nga xam ne dañ ci toll, boo amul chance ci làmb ci, mën ngaa dem defi MMA jàng ko. Mais fii boo demee ba gis sa bopp ci làmb, mën a bëre yenn yenn cachet yi. Daal su ma soñoon nga teg ko fi. Man daal ñu li xam daan wàcc. Mais daan continuer dóor, di mbëkk, di def lu ne. Sport boobu daal bu ko fi xale yi mënoon teg ni tege.
Waaw, man nag man en personne sax, man sport boobu maanaam nekkul lu ma neex daal. Parce que comme li nga wax rek, daan ba pare continuer di dóor ba muy kaawoo, wala ak temps bi nga xamante ne moom ngay am nga door ko bàyyi. Man sport boobu xëy na neexuma. Xëy na bu ñuy am ñi koy bëre nii, ay Reug Reug, ay Siteu, ay ñoom Bombardier, dinaa ko suivre. Mais dama koy suivre ak supporter bi nga xamante ni mooy sénégalais bi ñu doon, ak li nga xamante ni maanaam làmb ji ñu bokk. Li nga wax tam dama koy dëggal, mooy tey mbër yi nga xamante ni ñu ngi ci làmb ji, di bëre di daan, nañu concentré wu ci làmb ji.
Waaw, bàyyi fi MMA.
dem ba nga xamante ni amutoo sens ci làmb, mën nga dem MMA, parce que ñaari sport yi pour man àndul.
C'est différent.
Pour man àndul quoi, àndul. Kon nag ñi koy dem di defi tamit, ñuy xool bu baax adversaire yi ñu ko jël, parce que keroog bi ñu kaawee Bombardier, xolu Sénégal yëpp neexul.
Waaw, da ngay ci ñuy yuuxu.
Voilà, neexul parce que
Léegi nag beneen Polonais lay dajeel le 9.
Waaw.
Waxin la rek pour conseil. Mais ñun ñëpp ñu ngi koy soutenir, di ko ñaanal mu am ndam. Ndax nag boo seetloo, buñ demee ba koy présenté, drapeau Sénégal lay gàddu.
Gàddu.
Lay ràngoo. Kon Sénégalais yëpp ak Sénégalaises yi ñu ngi ci ginnaaw Bombardier le 9, di ko ñaanal pour mu am ndam.
Yàlla na ko Yàlla may. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndam lu sedd guy tamit nañ koy ñaanal. Comme li nga wax rek, drapeau Sénégal moom fu ñu ko gis nit làngoo ko rek, maanaam loolu lañ koy yéene.
Dëgg la.
Mais liñ koy wax rek mooy mu moytu bu baax, comme ni ko Père Gaston doon wax, ñooñu di xëcc ay avion moom. Mu moytu leen bu baax.
Ah, xeet woowu da la dajal. Xam naa ne daal ab Polonais la mujjoon, beneen Polonais la Moom ñu ngi ko ci ñaanal nag.
Polonais la jëlaat.
Bu ko defee gars yi rawaan yi, bu dee mën nañoo jàpp nasaraan yi.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ñooy yeew rek, yeew ko ba mu ne ngoot.
Yeew mu am na ngoot.
Mu ñëw dóor ko mu wàcc.
Mu wàcc, Mu fayu, waaw.
Mu fayu bu au moins sax mu fayu.
Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla def. Voilà.
Dañ ko ci ñaanal ndam. Fi may ñëw rek, ñu gis retouru Pape Abdou Fall. Depuis bi mu tëggee combat Siteu Papa Sow mu avorté. Lamb ja fees del. Neuf combats yi jàll ba mu des benn. Incident am fa. Beneen promoteur ñëw Tëgg Siteu ak Papa Sow pour le 9 novembre, mooy waa Jàmbaar. Seen première journée. Yi nga soq franc nañ def stade ba. Duy ko bañ ne VIP yi war nañoo seetaat seen bopp. Waaye Pape Abdou Fall ñëwaat na, jël Ada Fass, jox ko Zarko. Te na xam naa ñamali la, xam naa ouverture saison lay doon. Mais mi ngi wax yeneen affiche, ndax xam nga doon na démarché Lac de Guiers bi ak Tapha Tine. Moom la bëggoon a tëgg le 24 juillet bi. Moo tax date boobu dafa mujj maintenir ko. Fallou Ndiaye moo ciy tëgg Tonnerre bu Pikine mbooloo ak Dame Sène. Aline Sey Junior daf ciy bëre ak xale bu saf xaram boobu.
Mor Kankang.
Mor Kankan. Nga xam ne bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex. Waaw, mais retour Pape Abdou Fall.
Waaw, retour Pape Fall, suñu président, de passage maa ngi koy nuyu. Man nag li may wax ci moom mooy dem bi moo warul woon. Dem bi warul woon. Mais nag mën nañ xam ne émotion combat bi, liñ ko reporté ko ba combat bi di am. Maanaam mu mujjee ci sans verdict bi noonu. Xëy na moo ko jàppoon. Ba tax na mu xaw a def recul bu ndaw. Mais Pape Abdou Fall dañ koy nuyu de passage parce que ñun ñoo bokkoon dëkk Parcelle.
Dëgg la.
Bi promoteur yi nekkee ay ñu def ay genre clan de promoteur, man dama ne man Ouzin, fu Pape Abdou Fall nekk fa laa mën a nekk.
Dëgg la.
Parce que tey ñoo bokk dëkk Parcelle, da dul jaaru muy jiite benn kuréel may fay bàyyi di dem ci beneen kuréel.
di dem Feneen.
Te kuréel bële fi nekkoon tamit vraiment, muy ñi ko jiite, muy ñoom laxaat, ñun yor làmb làmb bu rafet, di ci doxal doxal bu am solo. Ma ñëw ba ci moom, moo ko lool ne ko: Pape Abdou Fall, fi nga nekk fa laay nekk parce que.